Dal leen ak jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu xëyandoo. Yéenekaay gii di Réew Mi Quotidien ak L'As ak Les Échos mu ñu xamal la ñu Cheikh Omar Anne mi nga xam ne moom lañ dénk njàng mu kaw mi, moom nag dafa demoon ci Assemblée nationale ngir ñu nattal ko koppar yi nga xam ne moom lay liggéeyee ci at mi ak li nga xam ne moom la bëgg a def. Waaye nag moom Cheikh Omar daj na fa loo xam ne mburu daju ko ci puur, ndax nag député yi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi mayuñu ko dara. Mën nañoo wax sax ne dañu ko toroxal bam ne tottu, ndax nag ku wax ba sonn jox sa morom. Ki nga xam ne nag mooy Déthié Fall bu parti Réew Mi, moom la mu xamal Cheikh Omar Anne ci Assemblée nationale, dana ko njombe gi gën a rëy mooy ñu jël njàng mu kaw mi di ko dénk koo xamante ni maanaam ginnaawam dara setu si, te nag koo xamante ni sax corps de contrôle yépp dañu koy jox xar bi baaraamu tuuma ci ay njublang ak i tojaange. Maanaam journal bi nee na Cheikh Omar Anne bi muy nekk kuddu, ñi nga xam ne ñooy député yi daan nañu koy fàttali démbam, ndax nee nañu ko OFNAC ak ARMP yépp si seeni rapport wane nañ ne yow Cheikh Omar Anne def katu njublang nga ak def katu giraawaali nga. Yéene kaay gi mu ñu xamal nañu Moustapha Guirassy moom la mu xamle ci njàng mu kaw mi, dafa sàkku ngir nag ñu dindi li nga xam ne mooy baccalauréat bi, ndax loolu bëri na ay ndaw yoo xam ne moo leen gàllankoor. Laas yéene kaay ñu fekk fa Cheikh Omar Anne, nee na nag li nga xam ne moo am ba des ci université privée yi, nee na lu ëpp 45 milliards état bi fay na leen ko. Ñu fekk ko ci yéene kaay gii di Réew Mi Quotidien, moom Cheikh Omar Anne nee na fii ak 2020 bépp infrastructure boo xamante ni daan nañu koy sumb mu jëm ci njàng mu kaw mi dina daal di noppi. Yéen kaay gii de La Turbine mu ñu xamal la ñu neexul ba neexul, waaye jamono ji Sénégal ma ngi ci guddi gu bët setagul. Mën nañoo wax sax ne Sénégal ma ngi ci guuta ginnaaw ndox mi nga xam ne moo commencé ñàkk, giite ngaas gi am diggante SDE ak état bi, ak courant bi nga xamante ni dañu koy yokk, askan bi di jàmbat, ak lu toll ci 1 million yu toftal 800 000 ci ay Sénégalais yoo xam ne xiif bi ma ngi leen di yoota. Université yi nga xam ne tey jii ci altine ji dañuy grève, ak ndaw ñi nga xamante ni amatuñu yaakaar ci seen réew bay jël gaal gi di dem ca bitim réew, ba ñenn ñi di tëmb ci waaxi Mauritanie yi bay ñàkk seen bakkan, ak drogue bu bari bi nga xam ne mooy dugg ci réew mi di fi jaaba jonge, ak drogue ni mu mën a yàqee am réew, ak faux billets yi nag maanaam demul mu des. Yéen kaay gi daal di koy tënk na jamono ji réew mi di Sénégal jot na ñu daal di koy ndëpp. Mën nañoo wax sax ne foo laal day metti, maanaam feebaru màggat la. Moustapha Cissé Lo ba tey ci biir journal bi la mu xamle nee na procureur daf koo war a woolu, ndax yor na ay rapport yoo xam ne jëm na ci mbirum drogue. Maanaam bëri na ay kilifa yoo xamante ni rapport yooyu jam na leen baaraamu tuuma, ba tax moom Cissé Lo muy sàkku ci procureur mu daal di koy woolu ngir nag mu daal di koy jox rapport yooyu indi ci ay leerala. Yéen a kaay gi du Source A ak Réew Mi Quotidien ñu fekk fa Moustapha Diakhaté, moom nag nee na dàq gi nga xamante ni Macky Sall dàq na ko ci réseaux sociaux yi maanaam la ko yëgee. Yéen a kaay gi ba tey ñu fekk fa Cheikh Bamba Dièye, moom nag la mu xamle nee na dialogue national bi nga xam ne Macky Sall fenn fu nekk ŋawtee na ko fa, dialogue national bi amul benn njariñ, man gëmatuma dialogue national bi. Te nag Macky Sall ci boppam dafa teg dialogue national bi te dara warulu ko woon lu dul fexe yan buntu lay ubbi ba daa di déggoo ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Wade. Yéen kaay gi mu ñu xamal lañu ñi nga xamante ni nag ñooy liggéeykat yi nekk ci SDE, mbaadu ñoom nag dañoo dëgër bopp ginnaaw décret bi nga xam ne Macky Sall génne na ko, wax waa SDE na leen seen grève bi ngeen nekkee bàyyi leen ko ci di mu gën a gaawe te ngeen jox askan wi ndox. Journal bi nee na teewul tey ji waa SDE ñoo ngi wëyal di amal seenu pa grève. SAES ak SUDES, ñaari kuréel yi nekk si njàng mu kaw mi, ñoom nag tey ji si altina ji dañoo amal ab grève, ndax dañuy sàkku ñu daal di bàyyi ki nga xam ne mooy seen naataango bii di professeur Babacar Diop. Yéen kaay gii di Réew Mi Quotidien ñu fekk fa Farba Senghor, moom nag la mu xamle nee na parti bii di APR soo moytuwulee danañu ñàkk li nga xam ne mooy nguur gi, ndax dafa gis ne ubbeeku wuñ ci seen biir. Moom nag nee na ci Réew Mi Quotidien dafa ànd ak Macky Sall waaye xaarul ci moom benn poste. Yéen kaay gii di Sunu Làmb ñu fekk fa Moustapha Diop mi nga xam ne moo tëggoon combat bi dox diggante Eumeu Sène ak Modou Lo, la mu xamle nee na lu toll ci 300 millions def na ko si jamono ji nag ñàkk na, maanaam perte na si lu toll ci 100 millions, amel na Modou Lo 25 millions, amel Eumeu Sène 25 millions. Ñi nga xam ne nag ñooy sponsor yi ba léegi nii maanaam fay guñu ko. Moom Moustapha Diop muy yëram tëlu ci yéen kaay gi di Sunu Làmb di fa wax naqaram ak métitam, nee na làmb jooju daal lajj te dëgg la. Yéen kaay gi di Las xëy yóbbu ñu diwaanu Jurbel, mu ñu xamal nañu dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne yaay ji dafa am ay takkaay, mu jël takkaayu yaay ji daal di koy jaay, ànd ak ki nga xam ne mooy aw faram, maanaam ab copain, dem fi nga xam ne mooy Sali di noos ak gundaandaata.